Cey imam, wallaay ndeysaan, maa ngi jéggaluwaat bu baax rek fi nga taxaw noonu ngir mën a noppalu tuuti rek, ñu woyal waxtaan wi, ndax fi mu ne xam naa ne sonn nga nag, ca dëgg-dëgg sonn nga, ndax wax daa métti imaam, wax dafa métti. Waaw, fi mu ne léegi léegi tey waxtu wi gën a yaatu, ndax pause nga ñu julli gee ba noppi. Ginnaaw bu ñu jullee gee ba noppi imaam, xam naa mbooloo mi am na ci ñenn ñenn ñu wàññeeku dem kër ga ngir mën a yeesal ndogu leeg yu ni mel. Waaw, tey guddig Laylatul Xadri la, moo tax waxtaan wi moom dañ koo war a àggali. Xam naa ne nag fi mu ne jël nañ sa waxtu yëpp te bëgg ngaa dem waaji reer door a ñëwaat ngir mën a fanaane guddi gi ci biir jàkka ji. Bu ko defee nga àggali ñu rek fi nga yemoon ci Seydina Nooxin, bi nga xamee ne li xew lépp xew na ba mbënd ma am ba ñëpp lab, gaal ga cundum des ci, ak xewaj moom toppoon gaal ga, nga leeral ko ci leeral di meer boobu nga xam ne moom rek moo muccoon ca kaw suuf te duggul ci gaal gi, mooy ki nekk woon ca kër ga. Moom soxna soosu nga xam ne dafa gëmoon Seydina Nooxan ba ndox ma sunu borom dogal na duggul ca biir néeg ba, ndox ma dugg na fépp ba mu des néegam, ndax Yàlla moo ko aar moom soxna soosu. Yaa ngi yemoon fi nga xamee ni waa gaal gi xew-xew doxoon na ci diggante mala yi, muus ma ak xaj yi. Te njàngale mu am solo nga fa njàngale ne ab jaam dafa war a suturaal moroomu jaamam, ndax ñoo ñëpp ay jaamu Yàlla lañ te kenn matul, dañoo tane wante rek, waaye ku ne am nga sikk. Xëy na sikk yee tolloowul rek, waaye ku ne am nga sikk. Ñi seen sikk ci seen làmmiñ la nekk, ñi seen sikk ci seen loxo la nekk, ñi seen sikk seen tànk la nekk, ñi seen sikk ci seen awra la nekk. Moo tax nit warul Siise moroomu nitam, cër yépp ay def bàkkaar. Yàlla nañu Yàlla suturaal te jéggal ñu. Njàngale mu am solo nga njàngale foofu imaam. Léegi nag yaa ngi yemoon ci bi ñu gisee ca gaal ga jëmm joo xam ne dafa bokkul ci nombre bi nga xam ne moom lañu reconnaître ci gaal gi. Waaw, ndax gaal gi 80 personnes ñoo gëmoon Seydina Noohin, ak Seydina Noohin muy 81, ak ay wàcc muy 82 mi nga xam ne moom duggul ci gaal gi, waaye da doon dox ci géej gi topp seen ginnaaw ndax ab géant la. Ah, 83 mooy meer ba. Kon nag am na ko leen quatrièmeal koo xam ne moo tax mu nekk 84, mooy koo xam ne benn góor gu mag la, góor goo xam ne ma nga toog ca catu gaal ga, duggul ci nit ñi, waxul ak nit ñi, bu nit ñi di tudd Yàlla du tudd Yàlla, lu nit ñi def du ko def, dafa beru rek. Te nit ñi xàmmewuñu ko, xamuñu fan la dëkk, xamuñu fan la bokk. Góor googu kan la? Ndax waxoon nga dinga ko leeral. Ginnaaw nag pause nañ ba julli gee ba noppi, ñu war a àggali waxtaan wi. Su ko defee nag ñu yëkkati jataay bi imaam, ndax xam naa ne fi mu ne téye nañ la te itam njaboot gi soxla nañ la, ndax dangaa war a waaj, ndax fii nga dogoo ci jàkka yi nga dogee tey moo tax, te tey la Laylatul Xadri. Waaw, sunu mbokk njaay ne xam naa ñoom dinañ bëgg reer reer bu baax, macha Allah. Waaw kay imaam, jërëjëf, ñoo ngi jégaluwaat nag bu baax kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko, waaye yow moom dañ laa war di jaajëfal waxtu wu nekk rek. Koru ren gi moom wax dëgg Yàlla moom alhamdulilah rek la ñuy wax, santaat Yàlla bu baax, dolliwaat sant Yàlla, ndax lépp yow la imaam. Jërëjëf Thiaw, bismillah, ñoo ngi lay déglu.
Jërëjëf Sëriñ Modou, jërëjëf Sëriñ Mor, jërëjëf mbooloo mi yéen itam ci bàyyi xel gi ak topp gi ak ànd gi. Rafet na lool, ndax bañ koy tàmbali ci bis yi njëkk ci weeru koor, man ak Sëriñ Mor képp la woon. Muy def waxtu wu ne bu jullee tisbaar dañuy waxtaan ba dog di waaj a jot mu dellu këram. Waaye gis nga dañ ko def mu yaatu, ndax dëgg suy tàmbali benn lay doon wala ñaar, waaye su yàggee rek mbooloo ma day bari. Dëgg buy tàmbali day néew doole, waaye bu yàggee day am doole. Fen nag buy tàmbali day am doole, waaye bu yàggee day néew doole. Loolu moo waral waxtaan wi bi ñu ko tàmbalee, man ak Sëñ Mor képp la woon, waaye dañ ko def rek te Yàlla tax. Xooluma ci sama intérêt, moom it xoolu ci intérêt. Li ñuy waxtaan yépp Yàlla moo tax. Moo tax tey Yàlla tàggat mbooloom yépp toog di ñu déglu, te xam naa ne dina gën a yaatu, dina gën a yaatu, dina gën a yaatu, incha Allah. Ndax Yàlla mbiram tànki kanam la am, amul tànki ginnaaw, macha Allah. Kon nag bi nga xamee ne li xew xew na, Seydina Nooxin, xam naa foofu laay tëjee sax. Bu ko defee tëjee fa histoire bi, ñu xool neneen nu ñu def rek, incha Allah. Waaw, xam naa ne nag li duuf ci nag yi xajul ci cin li, waaye dinañ ci joxe ay tegtal ak yu yaatu. Bi nga xamee ne gaal gaa ngay daw ca kaw ndox ma, Booba ndox ma dafa fees àdduna kap, maanaam dafa enveloppé monde bi, àdduna bi fees dell ak ndox. Loolu nag xam naa ne am na ñenn ñoo xam ne dana leen jaaxal loolu, mais lu am la, ndax wax nañ ne scientifique yi nga xam ne ñooy archéologue yi ak ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàll woowu, dëggal nañ lu nu mel, saxal nañ lu nu mel, maanaam ne àdduna bi am mbënd amoon na fi. Te loolu wax nañ ne ñi nga xam ne ñoom ñooy américains yi, bi ñuy def ay recherche di gëstu, gis nañu ay trasu ndox fa nga xam ne mooy ca pyramide bi. Te pyramide bi moo fi jiitu Firawna. Pyramide bi yàgg na, jiitu na fi Firawna, ndax am na benn université bu mag buy jàngalee ci ay science am ne pyramide bi def na fi 20,002 ci ay at. Te Seydina Adam bi fi ñëwee ak léegi, bu koy xayma ci 10,000 at lay toll. Kon pyramide bi mën nga ne moo fi njëkk Adama. Mën nañ ne pyramide yi di nekk Égypte, ñu ko tabaxoon mooy jinne yi fi jiitu woon ci kaw suuf, waaye du ay nit. Loolu xel moo koy nangu. Nit mënul tabax pyramide yooyu, du ay géant, du lenn, ay jëmm ñoo ko tabax ñoo xam ne wuute nañ ak ay nit. Te pyramide boobu mbënn mi mosoon na koo laal. Wax nañ ne boo demee fa nga xam ne mooy ca désert ba ci Égypte, ci fa nga xam ne mooy montagne yëpp, am na ci bërëb yoo xam ne dañ faa gis ay matière, maanaam ay jeexit yoo xam ne jeexit yi nekk ci biir géej la, ay xoor ak ay xeeti mbir yoo xam ne ci biir géej rek nga koy fekk. Te mbir yooyu bi ñu ko xoolee, dañoo gis ne lii kat ca géej la jógee ñëw ci bërëb bi nga xam ne désert la, nga xam ne fii ndox mosu fee am. Kon li muy wone mooy géej gi ak suuf si mus nañoo jaxasoo, te loolu mbënd rek moo ko man, maanaam tuufaan rek moo ko man, mooy li nga xam ne mooy inondation bu mag bu amoon ci kaw suuf ba daal di enveloppé àdduna bi yépp, fees dell fépp am ndox. Monde zoo moo amoon boobu, àdduna bi lépp ndox la woon. Ñi muccoon mooy ñi nekkoon ci gaalu Seydina Nooxin alayhi salaam képp ñoo muccoon. Àdduna bi fees dell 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 ak ndox. Yàlla balle ndox mi ci suuf ba noppi wàccee ndox mi ci kaw, ñaari ndox yi daal di daje. Te loolu moo ngi koy wax ci Alxuraan. Kon lu wéer la ne mbënd mi lu amoon la. Wax nañ ne sax archéologue yi jëloon nañu ay photo ci satellite yi, photo woon na bërëb boo xam ne fa la gaal ga teeree, waaye loola danañ ci àgg yi ca kanam. Maanaam gaal gi wéy na di daw, di daw, di daw, di daw, di daw, di daw, ba mbooloo ma daal di fay gis jëmm joo xam ne xamuñu nu kan la, maanaam jëmm joo xam ne daal bizarre na te jaaxal na leen. Nit ñi ñëw benn par benn, ku ñëw nuyu ko ngir bëgg xam moom mooy kan, ndax kat xàmmewuñu ko ci quatre personnes ñi gëmoon Seydina Nohin, xàmmewuñu ko ci Kanxaan ga ñu jugee, xàmmewuñu ko Kuufa, xàmmewuñu ko fenn, xàmmewuñu ko itam ba ñuy yéeg ca gaal ga ñu doon yéeg. Moom daal nekk na jëmm joo xam ne ku étrange la, ku yéeme la, ku leen jaaxaloon la. Noonu nag ki nga xam ne moom mooy jullit ya nekkoon ca kaw gaal ga daal di wax Seydina Noohin ne ko kat ñun kat dafa am jëmm ju fi nekk jooj jaaxal nañu lool te xamuñu mooy kan. Bëgg nañu nga dimbale ñu ngir ñu xam moom mooy kan, ndax kat mel na ni mbir yi doy na waar. Seydina Noohin ne leen baax na, daal di ànd ak ñoom, daal di ñëw ba gis waaja. Bi nooy ñëwee xool ko, xoolaat ko, daal di ne hee, yéen day kii da ngeen koo xamul moo tax, kii mooy Iblis. Bi mu ne kii mooy Iblis, ñoom ñëpp ñu tëb ne kii dañ koy rey, dañ koy dóor, dañ koy rey, Iblis ci biir gaal gi. Mu ne cell. Seydina Nooy ne baleen ko, kii mënul leen ko dara, kii mënul leen ko dara. Ndax wax nañu Iblis Yàlla da ko wàcce ci kaw suuf, te Iblis moomu dafa nekk jaam boo xam ne booba Yàlla mer na mer boobu ñëpp ci bokk yam, ku nekk ci kaw suuf mu rey la, ñëpp a doon dee, ndax monde bi la doon raxasaat, soppiwaat lépp. Waaye Iblis moom ba mu nekkee ca gaal ga ñëwoon na ngir aaru, ndax foofu la kaaraange ga nekk. Kon doful, jinne jàpp ko, xam na li muy def bu baax. Moo tax ñëw na ca gaal ga toog. Seydina Noox ne baleen ko, kii mooy Iblis, kii mënul leen ko dara. Bu ngeen ko doon fexeel fii ba suba it, di ko jéemal fii ba suba it, mënul leen ko dara, baleen ko. Noonu nag Seydina Noox daal di koy protéger ci kanamu mbooloo mi ba mbooloo mi laaluñu ko, nit ñi dem toog. Iblis moom daal di toog jàpp njàmburam. Gaal ga nekk na di daw diggante Irak Diggante Iraq ak Israël, wax nañ ne diggante boobu fa la gaal gi doon dawee. Diggante boobu nga xam ne gaal gi doon na fa daw, diggante boobu def na fa ab diir. Téere borom xam-xam yi saxal nañ ne gaal gi daw na 50 fan, maanaam 50 jours. Waaye boo demee ci téere yi juif yi, ñoom dañuy wax ne gaal gi daw na 360 jours, maanaam 360. Waaye li gën a wér mooy daw na 50 fan yoo xam ne kenn du gis suuf, ndox rek ngay gis. Doo gis garab, doo gis dara, ndox képp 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 ngay gis. Bi ñu dawee ba gaal gi àgg ci suufu Saam, te Saam xam nga jamono yooyu booy xool léegi Saam moom mooy Turquie, parce que ci Turquie la bokk. Maanaam ñëw na ba ci suufu Turquie, ci fu ñuy wax Arara, maanaam le monde Arara ci ginnaaw Turquie la nekk. Loolu même scientifique yi gëstu bu ñu demee dañ koy gis. Le monde Arara bërëb la boo xam ne glace moo fa nekk, ay couches de glace yu mag ñoo fa nekk. Wax nañ ne satellite bi mus na photo ay image yoo xam ne dafa formé wu nekk benn bateau bu mag. Ba archéologue yi loolu jaaxaloon na leen, waaye bi ñu defee gëstu la ñu gis ne kat lii kat c'est pas normal, fii lan la fi bateau bu mag bii def. La ñu gis ne lu tolloo 8000 ans, maanaam 6000 at, maanaam 8000 at, amoon na gaal gu fi nekkoon, maanaam gaal gi moom fi nekk diiru 8000 ans. Te 8000 ans bi mooy dëppoo ak bi tuufaanu Noox di am, mbënnum Seydina Noox alayhi salaam di am. Kon mën nga ne glace googu nga gis noonu, glace googu du dara lu dul bateau Seydina Noox. Te bi ko archéologue yi gisee, américains yi doon nañ def ay fexe pexe ngir génne ko, wante dafa am liggéey bu métti booy def pour mën koo génne, mën a génne couche glace yooyu nga xam ne génne nañ ci ay tiers rek lañ ci génnee, maanaam ay planche. Planche yooyu lañ peese woon, bu ci nekk nekk 100 kilo, ba noppi nekk planche yoo xam ne guddee na li nga xam ne mooy 15 mètres. Ñoo xam ne lii ci bato bi la bokkoon, waaye xaalis bu takkoo takkoo takku moo ko fay génnee, te liggéey bu difficile lay doon, moo tax ñu bàyyi ko foofu. Waaye liy wane, luy saxal, luy dëggal ne bato bi amoon na fi at yooyu, mbënn mi itam amoon na fi at yooyu, kon lu wéer la loo xam ne science sax génne na ko. Kon loolu day dëggal itam alxuraan bu mag bi nga xam ne nettali na histoire bi, muy histoire Seydina Noohin alayhi salaam. Ndeysaan, noonu nag wax nañ ne gaal gi foofu la teeree, maa ngi ca suufu Turquie, monde Arara, ni ko alxuraan waxee, fi jabalu Juut, maanaam doju bi ñuy wax Juut, montagne bi ñuy wax Juut, fa la bato bi daal di teeree. Wax nañ ne bi ñu àggee ba waxtu wi nga xamee ne ndox maa ngi wàcc nànk-nànk, di ñiis nànk-nànk, Seydina Noohin dafa yewal benn picc, ne ko: "Picc mi, wàccal, wàccal nga dem xool ndax ndox mi jeex na." Wax nañ ne picc mi bi mu wàccee, ndox mi tollu ko ci oomam, mu ñëw ne ko ndox mi des na. Seydina Noohin xam gi mu xam borom bi ak ragal gi mu ragal borom bi, mbugalum borom, te xam na ndox mi kat dafay ñëwoon rek ngir mbugalum borom, nangoo wàcc. Dane nañ toog ñu xaar. Nga xam ne dafa xaar ba yewal picc ma, picc ma dem ñëwaatul, mu xam ne kon ndox mi giif na. Ba picc mi demee ñëwaatul rek, ci la xamee ne ngoo ndox mi di giif na, ci la njabootu Seydina Noohin daal di wàccee ca gaal ga, ca monde Arara boobu nekk ginnaaw Turquie. Foofu la ñu mujj sanc. Suuf sa nag daal di génnaat. Laa ilaha illallah, suñu borom moom màgg. Garab ya daal di sëqaat, ñu gisaat dëkk bi melaat na mu meloon. Waaye nga gis tranche yi nga xam ne mooy wan ne fii kat mbënd amoon na fi, ndox maa ngi fi woon bay door a ñiis. Suuf sa wannaat ndox mépp, macha Allah. Ba ñu wàccee nag, ñëpp a ngi civilé, di tëb, di dal, di kontaan ak di sant Yàlla ni ñu muccee, ndax ñëpp tiitoon nañ. Ndeysaan, ku nekk rek dal di sant Yàlla, xam ne kat Nooxin mi ab yonentu bi Yàlla la, Yàlla moo ko yebal. Waaye moom Seydina Nooxin, ba nit ñi kontaanee, moom kontaanul, dafa triste lool, xol ba yërëm tollu lool, ni ko Alxuraan di nettalee. Ndax noonu la ko naqari woon ci xolam mooy doomam ji nga xam ne mooy Kanaan, bokk ci doomam yu ndaw yi te mu bëggoon ko lool, mi nga xam ne dafa dee daal di lapp ca ndox ma, ànd ak yéefar yi, waaye àndut ak baayam Noox. Noon daal dina ko: "Ah, yow borom bi, yow day buur bu màndu nga, sab àttelu maandu la, te itam loo diggee danga ko def, te yaa ma waxoon ne ma yéegal yow ak sa njaboot nga mucc, te sama doom Kanaan kat ci sama njaboot la bokk.
Xam nga suñu borom mooy nettali loolu. Boobu Nooxan ma nga bëgg a baab suñu borom ngir mu indilaat ko doomam jooju laboon dee, ndax looloo ne ci xolam, dafa bëgg doomam ja ndeysaan. Waaye suñu borom daal di tontu ne ko: yow noo, kooku bokkul ci sa njaboot, maanaam du sa doom. Loolu nag am na ko boroom xam-xam yu firee, dañoo firee ne Kanaan Nooxoon juru ko, du doomam, maanaam Nooxoon du dëgg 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 du baayam. Dafa yaakaar ne moom mooy baayam, waaye du baayam, ndax dañuy jàpp ne xëy na soxna sa mën na am jamono yi nga xamee ne ñoo nga ci seen mbir jaahiliya yi, nga xam ne feet bu musaana am, jigéen mën na sëy góor yu bari, góor ñu jigéen bu ñu gis sëy ak moom, nit ñi dañuy mel ni mala. Mën naa am ca xew-xew yooyu ci la doom di juddoo. Am ñu borom xam-xam yu saxal loolu, am ñoo xam ne nag dañoo wax ne xale bi doomu Nooxoon la woon ca dëgg-dëgg, waaye li tax Yàlla ne ko bokkul sax njaboot mooy li xale bi weddi woon baayam, nekk ab yéefar, ànd ak yéefar yi. Bi ko Nooxoon ne ko ñëwal ànd ak man te bul ànd ak yéefar yi, dana ko bàyyi, yow yaa nekkul ci dëgg, waaye ñii ci dëgg lañu nekk. Weddi gi mu weddi woon baayam nag bokkul ak baayam pas-pas, moo tax kooku mënutul nekk doomu baayam, mënuñ ko considérer comme doom. Loolu nag la ko yenn borom xam-xam yi firee. Noonu nag daal di nangu ndogalub Yàlla, xam ne kat ndogalub Yàlla wàcc na ci doomam jooju, mu santee ko Yàlla ba noppi daal di muñ. War nañ ne bi ñu wàccee ci gaal gi, moom mi nga xam ne mooy Iblis dafa wàcc moom itam daal di wëy di dem. Nit ñi di ko xool muy dem ba sori, waaye bu ñu soree daal di taxaw ne ko non. Seydina noonu daal di koy wuyu, mu ne ko ñëwal ma dénk la ñetti mbir, ndax da nga ma doon protéger ci gaal gi. Comme da nga ma doon protéger nag, bàyyil ma baaxee la ñetti mbir yoo xam ne rek dama la koy dimbalee, ndax bu taxtoon nag yow gaa yi dinañ dal sama kaw ci kaw gaal, ci biir gaal gi, te buñ daloon sama kaw itam Yàlla mën naa dogal ab mandoom ba sama doole du mën a fayu ci seen kaw. Waaye yow yaa ma protéger ba tax ñoom laaluñ ma ci biir gaal gi. Léegi nag dinaa la dénk ñetti mbir. Noonu ne ko bisimilah, maa ngi lay déglu. Iblis na ko na ngeen ma maytu ci jigéen, na ngeen ma maytu ci alal, waaye na ngeen ma maytu ci bu ngeen meree. Noonu ne ko baax na, dégg naa la. Iblis daal di wéyal aw yoonam ba sori rek, daal di mbéj boppam, doon ne ay man def naa erreur, lu tax moo koy wax? Waru ma ko woon a wax, waru ma ko woon a wax, ndax wax gi mu ko wax noonu dina tax noonu bàyyi ko xel. Kon alal ak jigéen ak mer, ñett yi lu garaaw la. Ñett yooyu la Iblis daal di baaxee woon Seydina Nooxoon, jox ko ngir récompenser ko ci li ko noon protéger ci gaal gi ba noppi yëpp ko ba lab ba labul, mu récompenser ko loolu. Waaye Iblis ba mu ko récompenser loolu ba noppi réccu na ko, ndax xam na ne loolu day wàññi dooleem, ndax noon dina ko xam moom njabootam ba moytu ko, te bu ñu ko moytoo loolu dina leen gën a dimbale ñu mucc ci Iblis moomu, maanaam mucc ci seytaane moomu. Ndeysaan, noonu nag la fa noon daal di saxee ca bërëb ba, ne fa ak njabootam, juróom benn doomam yi, bay su borom dogal Nooxan daal di génn àdduna. Xëy na yeneen xew-xew yi ca xew sax ci mujjug Seydina Nooxan am na ci wuute ci yenn histoire yi ñu cay dolli, waaye day am histoire yoo xam ne du am sukkandikukaay ba tax doo ko mën a andi. Waaye Nooxan bi fi jógee, wax nañ ni doomam Saam moo fi nekkoon, nekk mag ci njaboot gi. Waaye yonent bi ñëwaat ginnaaw Seydina Nooxan mooy Seydina Hóot, Hóot alayhi salaam. Hóot sët la ci Seydina Nooxan alayhi salaam, Saam mooy maamam. Loolu nag dana ñëw ci kanam, te Hóot moom wax nañ ne mooy maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko toppee ba ci càllaw la gi, mooy maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag nu ñu koy toppantee danañ ci ñëw ci yeneen jotaay, ndax xam naa ne waxtaan bi bu ñu ko yemalee fii, incha Allah Laylatul Qadr gi jeex na, ndax ay bés yu ndaw ñoo des ñu àgg ci Korite. Kon xam naa ne yitte yi dañuy tënk ba du ñu mën a amalaat jotaay bi. Waaye kon histoire bi moom dañ koy yemale ci Seydina Noohin alayhi salaam. Biñ ko tàmbalee ci Aadam, nettee nañ fi Asaabul Kahfi, te Asaabul Kahfi xam naa ne am na solo lool, ndax gis naa ne yow sëñ Mor yaa ngi ciy insisté rek ci Asaabul Kahfi, am na solo lool. Waaye loolu Yàlla def ko ngir karaama, def ko ngir lenn, day wane dooleem ak dayoom, ndax lépp Yàllaa ko moom. Ndax lu nu mel nekkul première fois mu am, yàgg naa am, musoon naa am itam, waaw, musoon naa am itam.
Wallaay imaam, wallaay, wallaay, soo totototot boobu kay yoo tototo yonente Yàlla noonu bi neex na nag ko, waaye nag boobu Asaabul Kahfi, oh, boobu imaam dama cee jooy, boobu dama cee jooy, wallaay ndeysaan. Waaye imaam nag, imaam Seydina noonu jàmbaar la de, macha Allah. Waaye seet tototot, yal nañu ko Yàlla fayal, yal nañu Yàlla taas ci barkeem, barke weeru koor gi. Ah, mbooloo mi, gis ngeen imaam de, xam-xam bi bari na, macha Allah, jàmbaar la.
Jàmbaar la. Lii mooy imaam waay, dëgg-dëgg imaam ma ngi nii waay. Yàlla na la Yàlla fay caw. Ah, fi mu toll nii kat, kon boobu nga wax noonu doo ñu ko baaxee rek balaa nga tëj jotaay bi, comme xam naa ne man doyal ma ci waxtaan bi, waaye baaxee ñu xew-xew bi niroog Asaabul Kahfi, beneen xew-xew bi niroog moom. Ah, ndax kat fi mu toll nii kat daa mel ni ñun doyaluñu de, doyaluñu de. Imaam moom wax dëgg Yàlla xam jotaay bi waaj bi muy waaj a jeex nii sax moo tax ñu tërës. Waa dimbale ñu ci loolu rek imaam. Yàlla fay la, defal loolu rek. Yow da ngaa baax caw, defal loolu rek.
Waaw, léegi bàyyil ma nettali xissa boobu rek, après ñu arrêté. Bu ko defee ñu tas jotaay bi, ndax itam xam naa ne mel na ni waxtu yi moo ngi bëgg a sori. Waaw, te Laylatul Xadri bu ñu demee waaj yi kër ga ba ñëw ba xéewlu ba def yëpp, mën a ñëw fanaane guddi gi ci jàkka ji ba fajar incha Allah, ni ko Alxuraan waxee, hatta matla'il fajri. Léegi bàyyil ma leeral kon xissa boobu mooy xissa Seydina Useyri. Useyri nag am nay wuute ci tur yi, am na ñu ko woowee yeneen tur, waaye Useyri lépp ci borom xam-xam yi noonu la ñu koy woowee. Aaya ba nag moo ngi ci Alxuraan, mooy aw kalladi marra ala qaryatin, waa jooju nga xam ne moo nekkoon ca dëkk ba. Wax nañ ne diggante Seydina Moussa alayhi salaam ak ki nga xam ne moo topp ci moom bi mu génnee àdduna, ndax Moussa bi mu fiy dund nekk yonantu, moom ak frère am Xaaroona ñoo fi nekkoon. Frère am Xaaroona bokk, astaghfirullah, Haarona. Haarona dafa am beneen Xaaroona bu fekkee woon jamono Seydina Moussa boo xam ne histoire am dafa dugg ci Alxuraan, bokkul ak Haarona rakkam. Haarona aq yi bi mu doon wax ci Alxuraan bokkul ak Haarona. Haarona rakkam la woon, yonantu la, waaye Haarona moom moo njëkk a faatu Seydina Moussa alayhi salaam. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Bi mu faatoo, Seydina Moussa yi daal di ci topp, ndeysaan, moom itam. Ñoom ñaar nag bi ñu génnee àdduna, am na ku leen wuutu koo xam ne moo nekkoon kilifa ak Banoo Israël, waaye nit ña dese woon nañ koo déggal, ndax Banoo Israël dañoo yàgg dëgër bopp. Yuusa ibnu Nun lañ koy wax. Yuusa ibnu Nun ab yonentub Yàlla la woon boo xam ne moo wuutu woon Seydina Moussa alayhi salaam. Moom Yuusa ibnu Nun moomu, moom moo àndoon ak Seydina Moussa ca bato ba ba muy gisante Xudar. Loolu histoire boobu moom nañ leen ko lebal rek ba jotaayu koor yi amaat incha Allah, yeneen koor yi amaat incha Allah, ñu leeral leen ko. Léegi nag diggante Moussa ak Yuusa ibnu Nun, Banu Israël dañoo féttarlu woon ba am buur bu kàccoore bu ñuy wax Buxtu Nasar. Buxtu Nasar buur bu am doole bu puissant la woon, da doon dàq lépp luy tawhiid, bañ ko xeex ko. Buxtu Nasar, téere bi nga xam ne mooy Tawraat mi suufi Moussa, maanaam téere yi Moussa yi, Tawraat bi ca bokkoon, moom Tawraat boobu dafa nekkoon téere bu daan woote jub, woote maanute, woote ragal Yàlla, woote yu baree bari. Buxtu Nasar dafa digle woon nañ ko xotti, ku ko mokkal ci dëkk bi dañ ko andi ñu rey ko, ndax téere bi la bëggoon mu disparaître. Amoon benn waaye bu ko xamoon, mokkal ko, waaye feeñu woon, daf ko làqoon, nëbb ko, ndax mbir ko baayam di jàngal ci biir kër gi la ko jàngalee. Waajooju nag bi mu demee ba nekk mag, am soxna, am doom, Buxtu Nasar di rey borom xam-xam yi, moom ngir Yàlla sàmm ko, aar ko, dafa waxoon doomam bu ndaw ne ko, doom jo boobu moo ngi toll ci 7 at, maanaam 7 ans, ne ko dinaa la jàngal téere bi. Téere bi nag maa ngi ko yor, dama ko denc ci bërëb fa ma ko denc kenn gisu ko. Léegi nag dinaa la jàngal téere bi, waaye du doon léegi, ndax fi mu toll nii wóorul ak Buxtu Nasar, nañu bàyyi ba jëmbi jamono. Bis mu ànd ak soxnaam, soxnaam gunge ko, mu war ci mbaamam, daal di tàggatoo ak soxnaam ne ko xoolal ma njaboot gi, ma dem wuti dara, ndax boobu dëkk bi dafa gentoon, ndax boobu Banu Israël guerre bu métti moo fa nekkoon ci Buxtu Nasar, moo jàppoon nit ñi di leen rey, dëkk ba gent. Mu war mbaamam di dox naan ci Yàlla, aka neexoon nga dekkilaat dëkk bi ginnaaw bi mu mag bi mu deewee. Yàlla nga dekkilaat dëkk bi ginnaaw bu mu deewee. Ci Yàlla, téere bi de bëggoon naa ko yaatal lool, waaye Buxtu Nasar day kàccoore lool, maa ngi jëm ci tukki bu sori. Booba benn mburu rek la yor ak raisin bu mu naloon ci ndoxam, war mbaamam mi di dox. Ba mu demee ba jot benn xuntu, daal ne na fa dugg dallu, comme naaj bi dafa tàng. Mu dugg ca xuntu ba di dallu, jël raisin ba nal ko, jël mburu ma dugal ko ca ponce ko ngir fas ko yéene xewloo. Waaye fi mu tëdd ak coonoom, yeew mbaam mi ci buntu xuntu ba, daal di nelaw. Bi mu nelawee nag, sunu Borom jaare ko fa, daal di koy rey. Daal di koy rey, mu dee 100 at, 100 at yoo xam ne yaramam yàqul. Xam nga ñee dañ doon nelaw, kii nag Yàlla daf ko rey mu dee. Xam nga ñee asaabu kahfi dañ doon nelaw, kii nag dafa dee 100 at yoo xam ne bët yi yàquwul, wee yi, nopp yi, karaw yi, deret ji, dara yàquwul ci yaramam. Fa mu tëdd la tëdd. Bi 100 at yi matee, mu daal di dekkiwaat, jug fudd mel ni ko doon nelaw.
Wax lu mel ni waa asaabu kahfi lañu waxoon: man de nelaw naa fi benn wala ñaar. Waaye ñu daal di koy ilham ne ko: yow Useyri, yow. Mu ne: kan may wax ak man? Mu ne: sa boroom mooy yónnee ngir wax ak yow. Mu daal di ne: sama boroom? Mu ne ko: yow xoolal ñaata yoon nga fi nelaw. Mu ne ko: man de nelaw naa fi benn, ñaar wala ñetti fan. Mu ne ko: déedéet, nelaw nga fi 100 at, dee nga fi 100 at. Mu ne ko: dee 100 at? Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: jugal nga xool sa mbaam mi. Mu xool mbaamam ma, mbaam ma dee na ba médd ba defi yax, yax boo xam ne daal maanaam du da ngay gis marque yax yi rek ngay gis, waaye yax yi sax seey na, ndax 100 at dafa yàgg.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Ndax 100 at dafa yàgg. Noonu nag mu daal di ne: laa, allahu akbar. Mu ne ko: xoolal naka la sa borom di defaraatee mbaam mi ba mu nekkaat mbaam ma nga amoon. Mbaam ma daal di tàmbalee formé waat, yaxee dajaloo, yàpp ya tàmbalee takk ci yaram bi, dëtt ya, mbàq ya, organe ya tàmbalee ñëw ba yàpp yaram ba mat, der bi daal di ñëw. Sunu borom daal di sol ruu ci moom, bu daal di jug taxaw, commencé di xëxët comme ni mbaam di def. Mu naa ne: subhanallah, daal di ne: maa ngi waat ne Yàlla mën na lépp. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Yàlla moo mën lépp. Yàlla ne ko: xoolal nag sa jus bi ak sa poñse bi nga defaroon. Mu xool ñam ba, dara yàquwu ca. Mu daal di santaat Yàlla, waaye daal di yéemuwaat ci Yàlla. Noonu mu xéwlu boo xolam sedd, daal di war ca mbaam ma, jubaliwaat ci dëkk ba. Waaye la ci yéeme mooy diggante bi gis na ni dëkk bi coppeeku am na fi. Nit ña dem nañ ba gëm Yàlla. Buur ba de Buxtu Nasar dee na, ay nit ñu baax ñëw nañu comme asaabul kaafi. La mu doon ñaan ba muy dem ne dëkk bi dee ni ràpp ni Yàlla na ko Yàlla defaraat, gis na ne dëkk bi naataat na, gàncax ya am, nawet ya baax, génération beneen daal di ñëw, colin nga soppeeku, nit ña soppeeku. Mu yéemu lool ci dëkk bi, tabax yi nga xam ne xàmmeewu ko woon, waaye nit ña seen coppeeku ak naataange bi ci dëkk bi. Mu yéemu lool ca loola ba ne mu àggee buntu këram. Wax nañu mu àggee buntu këram xàmmewul sax buntu këram. La tax mooy na changement amee. Mu fekk fa soxna su màgget, daal ne ko: yow jaamub Yàlla bi, yaa amaltallah, man day kër Oseyri laa doon laaj, ndax fii mooy kër Oseyri? Soxna sa ne ko: Oseyri, laa ilaaha illallaah. Soxna sa boobu sëlmaxa naa ndeysaan, ndax dafa jooy ba sëlmaxa. Mu ne: ay, laaj nga ma turu yàgg, laaj nga ma koo xam ne mun maa xëy suba ba ngoon sama xel dina ci moom. Mu ne ko: ah. Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: ah, man maay Useyru. Mu ne ko: yow yaay Useyru? Ay waaye bàyyi sa caaxaan yi, yow sama doom, man mag laa. Useyru sama borom kër la woon, dafa xëyoon dem 100 at, lu tolloog 100 at ñu tegal gisuñu ko. Mu xëy dem rek ndeysaan, tàggu ma, jëmm ju baax. Mu ne ko: waata naa la ci Yàlla, man maay Useyru. Kon yow yaa nekkoon sama soxna bi, kon màgget nga léegi. Mu ne ko: yow bàyyi li ngay wax, yow doo Useyru. Mu ne ko: man maay Useyru. Soxna si ne ko: su fekkee yaay Useyru, ñaanal Yàlla sama sëlmaxi gi dëñ, ndax Useyru kat damaa sedd ba may sëy ak moom, dafa nekkoon ku Yàlla daan nangu ay ñaamam, lu mu ñaanoon Yàlla nangu ko, kon ñaanal sama sëlmaxi gi dëñ. Useyru daal tàllal loxoom, daal di ñaan Yàlla, soxna sa sëlmaxa ga daal di deñ. Mu gis Useyru daal di ne ko: laa ilaha illallah, allahu akbar, Useyru ngi nii sama borom kër bi. La yow de na nga fi jóge woon, maa ngi fàttaliku bis ba nga fi jóge woon tàggu ma, man ak sa doom ndeysaan, nga tàggu ñu naan ma xoolal xale yi nga bàyyi leen xel.
Bis boobu xoolal sa doom ji nga bàyyi ko xel, bis boobu na nga fi jóge woon noonu nga fi ñëwaatee, dara soppeeku. Waaye lii nu mën a nekkee? Ay waaye ñëwal ma dem ma woon la sa doom ji nga xam ne léegi mag la, jooy na la ba sonn, jàmbat na la. Ba mu ñëwee ma nga fekk doom ji ci bureau ba muy liggéey, ndax léegi kilifa la. Doom jaa nga mage loolu moom itam. Mu ne ko: ay sama doom, ñëwal, sa baay ñëw na. Mu ne ko: ay yaay, yaay naax nga di, sama baay dee na bu yàgg. Mu ne ko: wallaay sa baay deewut, moo ngi nii ñëw na. Useyru daal di dugg si. Mu ne ko: sama baay ak at yi mu am nii? Mu daal di koy leeral ne ko: man la Useyru, damaa demoon ci benn xuntu, Yàlla daal di may nelawal, ma dee am 100 at, ñëwaat naa. Xale ba gëm ko. Ñu werante waaja góor ga ne ko: yow waxambaane bi mënoo nekk sama baay. Xam nga dèjà doom ji léegi moo ko mag, ndax doom ji léegi mage na, waaye Useyru moom nam tolloon noonu la toll ba léegi ndeysaan. Doom ji ne ko: yow bàyyi li ngay wax, sama baay du yow, doo sama baay, donte niroo nga ak moom image, maa ngi fàttaliku bis ba mu fi jógee niroo ngeen lool, waaye lii cinéma la, du sama baay. Mu ne ko: gëmoo ma léegi, lan nga bëgg ci firnde? Mu ne ko: firnde gi lenn la, mooy sama baay dafa amoon leket bu fort bu nekkoon ci digg ginnaawam, ci mbaggam, leket bu feeñoon boobu de, bis boo ko génnee ma xool ko mu mel na meloon, ma gëm ne yaay sama baay. Useyru daal di tourné woon ko leket ba, mu gis ko, daal ne: dëgg la, yow yaay sama baay. Ay waay lii nu mën a nekkee? Useyru daal di leen leeral lépp, ñu daal di gëmaat Yàlla, delluwaat ci Yàlla, waaye xam ne lépp Yàlla la. Noona nag ndeysaan lañu demee, waaja daal di wax baay ja ne ko: yaa ma waxoon di ma jàngal Tawraat, nañ dem. Mañ demee, waaja ànd ak baay ja, mu koy gasal fa téere ba nekkoon. Waaja sax léegi mage na, doomu Useyru ji léegi mage na, mënta gas. Useyru ci boppam mooy waxambaane, mu jël peel bi di gas ba sulli téere bi, gis ne max gi lekk na ko. Mu ne ko: max gi lekk na ko, waaye moo ngi ci sama dënn, fàttewuma ko, dinaa la ko jàngal. Noonu la jàngalaatee Tawraat bi ba téere bi daal di ñëwaat, kooko mokkal ko, jàngal ko ñeneen ba téere bi tasaaroowaat. La bootu nasar doon bañ tey am na ginnaaw 100 at, téere ba di Tawraat nasaxul ndax ñëwaat na. Sunu borom moo màgg te mooy kenn, sunu borom moo màgg te mooy kenn. Laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Allahu akbar, allahu akbar. Ay mbooloo mi, tudd leen Yàlla. Allahu akbar. Jërëjëf imaam, jërëjëf imaam Thiaw, jërëjëf, jërëjëf. Fi mu toll nii moom, naa la bàyyi rek, ñaanal ñu tas jotaay bi, ñaanal rek ñu tas jotaay bi, ndax kontaan nañ lool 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 lool. Yàlla xam na ko, guddi gi neex na, am na solo, sa temps bi téye nañ ko. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf imaam Thiaw.
Noonu nag la jotaay bi tasee. Imaam Thiaw ak Mor Diop daal di ànd ak mbooloo ma ñëpp daal di dellu ngir ñu waajal guddi gi Laylatul Xadr gi. Waaye noonu la ñu fanaanee guddi gi ba asamaan set. Mor Diop ba mu xëyee mu ñëw toog waxtaan ak soxnaam, daal di ne ko:
Ah, Awa Njaay, Awa Njaay day sotototot, Awa Njaay dem guddi gi amoon na solo. Laa ilaha illallah, guddi gi amoon na solo lool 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 sax. Gis nga damaa waxoon damay ñëw toog ba ca kanam, gis nga damaa reer si rek, daanaka noppi rek delluwaat, taxawuma fi sax, wallahi azim, ànd ak xale yi.
Waaw nijaay, ah nijaay kay man loolu laa seetlu sax, damaa seetlu ne kay bi nga ñëwee ba ñu reeree ba noppi dangaa waaj gaaw ànd ak xale yi dem. Yow kay toogoo fi sax. Guddi gi kay macha Allah neexoon na. Xam nga rek man dama am ngànt démb, loolu moo tax, waaye konoon kay damay ànd ak yéen sax dem jumaa ja. Xëy na dañoo sopp jigéen di fa dem lu bari rek, loolu moo tax. Waaye daal xam naa ne guddi gi démb moo amoon na solo. Waaw, xam naa imaam moom waxtaanal na ba nga kontaan. Li nga gën a bëgg mooy histoire, imaam moom la doon jox démb. Démb moom xam naa kontaan nga moom, macha Allah, mbaa fasaale nga ma rek.
Ah yow kenn du la fàtte, aw buuru këram, yow kenn du la fàtte. Wallahi imam démb waxtaan yam fa doon waxtaan, laa ilaha illallah, dafa mel ni maa nga ca biir histoire ba laa wax di ko dund. Oh imam jàmbaar la na kay, ndeysaan dafa triste loolu ndax moom jeexal na waxtaan bi, nee na nañ bàyyi ba koor gi jeex ba déwén ak jàmm incha Allah. Waaw, nettali na fa ay xissa yu yéeme yéeme, Awa Njaay nettali na fa xissa yu yéeme. Fi mu toll nii xam naa ni moom dañuy jeexal koor gi rek, li ci des moom ñu fexee profité ko gën koo jaamu Yàlla, ndax koor gi wóoruñu ndax koor déwén danañ ko fekkeem déet, waaye yal nañ ko fekkee. Waaye maanaam fexee li des ci koor gi ñu jaamu ko Yàlla, jaamu Yàlla ko am solo. Waaw, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dégg naa imaam da koy nettali, nee na 10 fan yi mujj ci weeru koor dafa daan jaamu Yàlla ba mu jeex, maanaam da doon yokk lépp lu mu doon def benn mu koy def 10, macha Allah. Waaw, fi mu toll nii xam naa waxi korité la ñuy wax moom. Waaw, waxi korité xam naa fi mu ne moom la sama Mbokk njaayee ni di wax sa mbokk yi.
Ah nijaay, yow kat yaa njëkk a wax korite nag, yow kay yaa njëkk a wax korite, man kay déggoo ma wax waxi korite. Yow kay yaa njëkk a wax korite. Waa léegi loolu nag may wax ci sax, ndax damaa bëggoon su Laylatul Qadr bi jàllee bañ féex ñu waxtaan ci, ndax mooy loolu, xale yi fi mu ne amaguñu yére, te gis nga ndeysaan korite moom yaa ma gën a xam. Waaw, ginaar amu fi, dara amu fi, waaw, ndax li fi nekkoon jeex na. Loolu nag de moo tax bëgg ma la ko waxee nii sax, ndax xam naa ne su ma la ko waxee da ngay tërës, waaye ñu xool rek nu ñuy def, Yàlla baax na.
Dëgg la, dëgg la, Awa Njaay. Ah waaye Yàlla baax na. Fi toll nii moo job ma woon ak bi bokkul. Fi toll nii damaa gëm Yàlla. Yàlla xam na ko, dolli ko ca la ma ko gëmoon téeméeri yoon. Ndax fu mu nekkoon tey gi du ma ko yanu, danaa def sabab nag, dinaa sabab, dinaa xëy dem rëbb bi def li may def lépp, waaye dinaa sabab. Waaw, dinaa sabab de. Dinaa sabab, Yàlla baax na. Waaw, xam nga man bu doon man ak yow rek garaawul, waaye xale yi ndeysaan dañoo nekk ci dëkk bi, nekk fekk seeni nawle, xam nga rek nga xëy sa morom yëpp sol yére, yow solo yére, loolu daa diis ci xol. Loolu tax waajur yëpp ndeysaan di sonn. Waaw, tabaski maa ngi fàttaliku tabaski goo xam sama baay noonu la defoon ndeysaan, daa yéex a am xar, wallahi azim. Ñun ñoo ngi lijjanti yére yi ñuy sol, waaye dang dangi ne bu wutal ñuy yére, waaye avant ñu am xar nu mu sonnee ndeysaan, seetat biñ ne subal tabaski ci ngoon lay door andi xar mi, ma nga ñàkk tooy xepp ndeysaan. Yal na ko Yàlla yërëm fa mu nekk. Waaw, sun bàyyi dañoo sonnoon ndeysaan. Moo tax bàyyi, xam nga fii moom suñ dëkk bi moom yaay yaay rek la ñuy wax, waaye bàyyi sonn nañ de. Xam nga du bàyyi yëpp nag, dafa am bàyyi irresponsable, ñooñu daanaka ay 2% la, 3% bari wuñu, mais bàyyi yu bari Yàlla xam na ne dañoo sonn, seen dund gépp dañ koo daw, dañ koo daw ngir njaboot gi lekk, njaboot gi naan, ba tax na sax duñ mën a gérer éducation yi. Xam nga ñun lu ñu wuteeg tubaab yi, ñoom duñ bari, ñoom ay ñetti doom, ñeenti doom, waaw, gën ngaa bari ñeent wala juróom, te danañ mën a dund ak ñoom dundin boo xam ne danañ mën a veiller ci ñoom ak seen yar ak yooyu. Ñun nag xam nga bàyyi dañuy am ñett ba ñeenti soxna, soxna yi ami njaboot, ñoom dañuy bëgg njaboot gépp ndeysaan di lekk di naan, kenn du sonn. Looloo tax yenn yi sax dañ koy am jafe-jafe tële ko ngir def ko. Waaye daal li ma la mën a wax ba wax la ko mooy incha Allah dinaa def lu ma mën. Tey itam su ma jullee guddi gi tey gii nga xam ne Laylatul Qadr nañ ba noppi, tey di àjjuma, dinaa fexe daal di ñaan sunu borom guddi gi àjjuma gi, ma ñaan ci sunu borom tabaaraka wa taala nu xewale ma ci korite gi ba ma korite korite goo xam ne dana neex lool, ndawal gi dana doy ba njaayee ni kontaan na sama soxna Njaay la sant ba noppi itam xale yi danañ sol yére yu baax. Waaw, gëm naa su ma ko ñaanee Yàlla, su ma ko mayee baax na, su ma ko may itam ma sant ko rek, ndax li ma may may dund di lekk di naan, deewu ma, dara jotuma, loolu rek war naa ca sant Yàlla. Ab jaam moom lu ko Yàlla jox rek na sant Yàlla, waaye nag teewul na sabab lu, ndax sabab lu lu baax la, macha Allah.
Ah, ma ne sama nijaay léegi ab usaas la nag, ab imaam la nag. Ah, macha Allah, sa wax ji de delloo si na ma. Yàlla xam na ne de duma la teg benn pression, dinaa toog rek di déglu di la seetaan, lu am rek ma xam ne looloo am. Xale itam su demee bañ ne suba la julli te amuñu yére, dinaa wax ak ñoom ñu bañ a génn, ma wax ak ñoom ba ñu comprendre, incha Allah. Yàlla baax na, Yàlla buur bu baax la. Sa wax ji de vraiment soulagé na ma. Xam nga borom kër yu bari lii lañ war di def, di waxtaan ak seen jabar yi. Tey jii nii man awma problème, te man jullit laa. Soo ma waxee ne ma Yàlla kat mooy joxe lii ak lii moo fi nekk, wax ma li fi nekk rek ma xam, nga defal ma, dinaa comprendre, muñ la, muñ la la. Waaye su ñëwee wax awma, awma, demal wuti nangam nangam, yooyu mooy indi problème. Am na noo xam ne kenn du ko waxee ak sa soxna. Àdduna lépp waxtaan la ak négocier ak naxante. Soo amee nga jox ko ci dal ak ngor, soo amul itam nga waxtaan ak moom ci dal ak ngor. Bu ko defee ñu gérer problème bi mu jeex. Macha Allah, macha Allah. Fi mu toll nii moom imaam laa war a woowee rek, ndax jikkoy imaam dëgg nga yor léegi, macha Allah.
Ca ëllëg sa, Mor Diop xëy na dem rëbbi, waaye jàppul dara. Noonu lañ doxee ba korite gi des 2 fan, ñu naan suba wala gannaaw suba la séntu bu njëkk. Noonu nag Mor Diop xaw naa mu jaaxle tuuti, ndax bu xoolee xale yi gis ne amaguñu yére, ndax yére moom ñawlu ko ak dem jëndi ko yépp benn la, ndax mën nga dem ca marché ba gis fa yére yu ñaw ñaw yu rafet ba noppi nga dem jëndi ko. Man ngay dem itam yóbbu nit ki ca tailleur ba mu ñawal ko, ça dépend, waaye jënd moom mooy li gën a gaaw, te xaalis sa koy def te dërëm yoru ko. Yëf ya métti woon ci moom lool lool lool, ndeysaan, mu jaaxle lool. Ba noonu nag Mor Diop demaat ca àll bi di rëbb, waaye Yàlla xéewale ko mu dajawaat ak kéwal gu mag gu mel ni nga mu jàppoon. Mbir ya nag def ko ay ree, mu xam ne lii kat yow mën na trop, lii moom ñaan gu nangu gu leer la koy wan ne Yàlla nangu na ñaanam. Mu xam ne nag koriteem dana neex.
Waaye la ci gën a neex mooy ba mu ñëwee ci këram ba jox jabar ja kéwal ga ngir ñu waajal ko nañu ko defee woon, dafa am kilifa gu mag ca dëkk ba goo xam ne dafa yónnee woon ndawam ci Mor Diop ne ko dañu ko digal yàpp kéwal goo xam ne da ca war xewlu, war caa saraxe, ndax dafa am jafe-jafe boo xam ne dafa dal ak njabootam. Léegi nag yàpp kéwal nekkoon lu jafe jamono boobu, ndax jàpp kéwal nit ki bu ko defee ci benn at mi balaa koo defaat mën na yàgg. Daal dina ko Mor Diop dañoo dégg ne moom mooy rëbbkat bi gën a siiw ci dëkk bi, moo tax ñu ñëwoon laaj ko ba xam amul. Mor Diop xamal ko ne ko benn kéwal laa fi jàpp te moom laa bëggoon a jaay ndawal gi, li ci des ma koritee ko ngir mën cee am xaalis lu ma koritee. Léegi nag kilifa googu daal di koy wax: man dama ko bëgg jënd lépp, soo bëggee nga jaay ma ko lépp, dama ko soxla kéwal gi yépp. Léegi nag nan lay demee noonu? Mor Diop daal di gaaral waa ji ne ko su fekkente ne noonu la demee, léegi na xool lu tolloog 20,000 mu jox ma ko. Boobu 20,000 bi bari woon na ci moom loolu. Noonu ka nga xam ne moom mooy waaja, ba mu demee wax ko kilifa ga, borom alal ba daal di ne ko dinaa ko jox 30,000 ak sareet ak fas muy liggéey, ndax rëbb dafa métti, bëgg naa mu bàyyi rëbb bi di liggéey ci sareet ak fas, di dawal, di yëbb ay client, di leen di dem ak a ñëw. Bëgg naa loolu. Bu ko defee 30,000 yi mu téye ko, man saa bu ma soxlaa ndawalu kéwal, bu ko defee ma sant ko mu dem rëbbal ma ko. Loolu laa bëgg liggéey ko ak moom. Ba mu ñëwee, Mor Diop daal di nangu fa saasa. Kon buntu xéwalam ubbeeku na. Mu kontaan ak jabar ja, daal di koy wax xabaar ba, jox ko xaalis ba ngir mu dem waajali. Mu jëndal xale yi yu rafet, waaj wàccaayu korité, ñu jënd seeni ginaar, waaj dañuy waaj yépp ba sant Yàlla. Noonu Mor Diop ak doom ja ak jabar ja ñu sañse ba rafet, changé yére yi ñu soloon, sol yére yu rafet ngir feete korite ga. Korite ga nag nekkoon korite gu neex ci ñoom, mbégte mu rëy ak sant Yàlla. Al aqibatu lillaahi, mujj ci loxo Yàlla nekk. Looy am ci àdduna ñaanal mujj gu rafet. Mujj gu rafet mooy barke te mooy lépp te mooy li mat a ñaan. Ndeysaan, lii nekkoon kooru Mor Diop, ki leen ko doon defal di seen mbokk Cheikh El Hadj Ndiaye, administrateur bu seen production. Di ñaan ngeen ñaanal ko, ñaanal bépp équipe bu seen production jàmm ak xéewal. Fii lay yemale histoire Mor Diop bi muy fin de saison bi. Ñu jox leen dig daje beneen histoire incha Allah. Lu ci mel ni xaar Yàlla ngeen toog xaar ko. Jërë ngeen jëf.